Santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti.
Moo tax léeg-léeg nga gis nit def aw defin ci biir kër gi, wala mu yor comportement yoo xam da ngay xam ne xamut barab bi. Sëñ Daaru Touré, ñu bari danañ ko xam, nee na maa laaj sëñ Mbàkke Madina ni ko daa am lu nit ñiy wax, ma bëggal xam ba xam dëgg la wala déet. Sëñ Mbàkke Madina ko lu mu doon? Mu ni ko jàkk ji nee nañ bis bi set sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat. Kon sëñ bi dana baagante ci jàkka ji, waaye fi mu doon mënoo def ci boppam nit ñi dara lu tax jàkka ji di fees. Mooy lu baax a yombut. Dëgg gu ñuy booxante amut fenn, dëgg gu ñuy booxante amut fenn. Foo gis nit ñi raj raj loo di booxante làmbal la ne na nga fa lu dul dëgg. Jàkk yëpp amee rajo, bunt yëpp la ñuy ŋàlli, dañuy nodd bay bëgg a dee, waaye doo am ñaari sàpp. Dëgg la. Marché kenn du soññi sa morom, waaye mbagg ak mbagg la, foo gëmmee daal ci kaw nit. Nga gis ni nee na itam waxoot naa ko ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare, waaye mag ñi nangu ñoo julli si, ci taatu garab yi la ñuy jullee. Mu ni ko foo xam ne ku fa julli dem àjjana da jërtë bañ a jullee. Jàkk fu ñu ko rëdd tedd na, waaye jàkk yi Sëñ Tuubaa nag, ndax jàkk yëpp Yàllaa ko moom, waaye da koo dénkaane. Ji nag Sëñ Tuubaa la ko dénk, moo ko koy sàmmal. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Matar Diop cump itam nee na ànd nag sëñ Mbàkke Madina ñu julli ci jàkka ji ba sëlmal, jiitlante bay dugg ci biir kër gi. Sëñ Mbàkke Madina ni ko gees, ni ko Matar, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xam nga lu ñëpp bëgg te jaayut fu mu am? Lu ñëpp bëgg te jaayut. Mu ni ko ah, loolu fu mu am ak ku ci bëgg nooy def? Mais mu joxoñ ko biir kër gi ni ko mi ngi fii. Mu ni ko ku ci bëgg nooy def? Mu ni ko da ngay topp ci sunu gannaaw. Yoon wi nag moo naqaree waxee fi mu toll nii, ndax far-farloo bi mooy dañoo séddale ci ay kër, te kër amut, kër Sëñ Tuubaa rek am. Genn kër amut, kër Sëñ Tuubaa rek am. Kër gum fi man di doon ak loo ko mën a naatal, bu fa Sëñ Tuubaa jógee ay xott fa des, sëñ bi rek fi ne. Yoonu murid wépp boo leen dajaloon bañ doon benn birig, nga teg leen ci benn balance, jël Sëñ Tuubaa teg ci balance, mu wat na du ci kenn ci ñun. Sëñ Tuubaa du kenn, ndax doon na li mu doon ba pare nu door koo topp, doon na li mu doon ba pare door a amul njaboot. Kon li mu doon njaboot gi taxut, li mu doon taalibe yi taxut, te njaboot gi ak taalibe yi li ñu doon Sëñ Tuubaa tax. Cër bu ñu leen mën a jox rek Sëñ Tuubaa tax. Sëñ ba bii nag Yàlla daa dogal 7 at la dëkk fii, suñ borom boole ko ak nooni jamonoom. Bañ waree rek ca koor googa, ca koor bay sa sin ga la génn. Am na ak tubaab bi 33 at yoo xam ne tànkam jaarut Tuuba, 33 at yoo xam ne sëñ bi tànkam jaarut suufu Tuuba. Ba ci keroog bi mu jógee Ceyeen Jolof war a dem Njaaréem, wax na ak sëñ Mbàkke Buso ni ko damaa bëgg jaar Gede fanaan fa, su ma xëyee xuus biir Tuuba, sama tànk yi namanti ko suufu dëkk bi, sama bët yi tege ca garab yi. Waaye natt bi ko sun borom teg bi muy jub kàddu bàlloo ji, nee la ko sun borom waxanteeg moom ci lisaanul xaal ni ko sa bët bu tegee ci garab yi Tuuba, lu ma la mayoon danaa ko nangu, ndax xam na fu Tuuba toll ci moom, te xol bi dara waru cee ne, Yàlla rekk ci war a nekk. Nee na kaala boppam gii la muur, wax sëñ daam ni ko bagage yi na fanaani sa kër, man sun borom nee na kër daam Abdourahman loolu lay fanaani. Sëñ daam nee na ma, sëñ Mbàkke nee na ma xam ne li mu waxoon lay bañ mu tebbi. Ma ni ko nit fu mu fanaan fa la ay bagaasam di fanaan. Mooy màggal gii waa kër sëñ daam Abdourahman looy doon di màggal ci tam xarit yi, mooy ba fa sëñ Tuubaa ñëwee nga xam ni timis la fa agsi, ca fajar la fa jóge jàll Njaaréem. Sëriñ bi dem Njaaréem am fa 15 at yoo xamante ni génn ko, ñaari yoon la ko génne. Benn bi Xuru Mbàkke la ñëw 1918, maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi génne sëñ bi mu ñëw Njaaréem, ñëw Xuru Mbàkke yendu fa ba ngoon mu dellu. Bi ci des gouverneur général Moo ko convoqué, soxla ko Ndakaaru, sëñ bi dem fekki ko. Ba muy yéeg escalier yi, menn loxoom a ngi mu aj ci mbaggum sëñ Moussa, bi ci des mu aj ko ci mbaggum maam Cheikh Anta, ndax boobu jub na mag bi ñuy yéeg escalier yi. Benn géwél bu ñuy wax Jaaji Mbay ni ko: "Fii nga toll, ku fi mës a toll kar rëpptal naw fasam te teewu koo jaaxaar. Yow rek yaa fi mës a toll karawaase saw fas." Mu gestu Cheikh Anta ni ko: "Nañ ma mayal géwél." Waaye 10 at yooyu yi mu def biir Njaaréem, keroog bi xew-xew bii xewee, nga xam ni tubaab yi liñ doon jéem mu të, sun borom dikk ko dogalam, kullu nafsin saa'iqatul mawt, boob yi la door am lii mu bëgg, te mooy waj'al ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaayi xayri man abad. Jàng nañ ko ci Matlabul Fawzayni, waaye xamuñu woon lu muy tekki, ndax 35 at yoo xamante, 33 at yoo xam loola jàppandiwul. Keroog bi sëñ Moussa jógee Ñaaxeen, nga xam ni tisbaar weesu na te takkusaan ñëwagul, mu wax mag ñi, wax ko seenu jaaxle ci sëñ bi, ndax gëj koo gis te xamuñu lu ko waral. Bañ jullee timis, mu jóg seet ko, gis ni suñu borom ñëw naa ko dogalam, laata fajar bi jot defal na ko ak bëgg, muy indi ko fii mu tëdd tey. Te aw fit la ko defee. Toujours damay wax ni loolu buñ koy wax nañ ko nettalil gone yi, ndax léegi yóbbu sa bàyyi Touba moom yomb na, waaye ba mu koy def jafe na, ndax ñi ko téye. Kon Touba bu tollee nii mu toll, sëñ Touba tax, waaye sëñ Moussa lañ koy sante. Touba nii mu toll, nga xam ne Ndakaaru lañ koy tëkkaleel, nga xam ni fekk nañ fi doom yi ki ko sanc, nga xam ne dëkk bu toll nii nga fekk fa doom yi ki ko sanc, loolu amut ci àdduna. Te dëkk bi amul woon aw yoon, ndox mi neexul, bay nangoo fi, jamaa feeñagu fi, pétrole feeñagu fi, or feeñagu fi, te nit ñi dala dala fi, kenn mënta tëye sa bopp. Sëñ Tuubaa mii fi tëdd tax. Moo tax sëñ Moussa bi mu fi ne, bu ne yaa indi raay bi, yaa fi def jumaa ji, yaa indi Seex Bàmba ci biir, mu ne li ci des ku bëgg jëlal, ndax dara desatu. Jëkk goog yi mu jëkk wuutu sëñ Tuubaa moom ci la lépp jage, ndax sëñ bi waxoon na ko naa dem Touba te bu xat damm. Sëñ bi newoon na ko naa dem Touba, bu bis baa Touba la. Sëñ bi nee na ko bu ma demee Touba lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale. Su ngeen yaafuusee ba dem ma nag, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Guddi goog yi nag la sëñ Moussa wax ni ko fi fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar. Guddi goog yi la wax ni ko yor yaari mbubb na la jaral jaay mel na ma te ñëw. Guddi googu la wax ni ku yor loo may jox te am mbokkum taalibe mu bëgg a ñëw te amut lu mu paase, la nga ma naroon a jox, jox ko ngeen ànd ñëw, róoyi laa bëgg ñu fanaan si Touba. Guddi googu yi la wax ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi asirina muharram suñu borom sàkku ko. Nit nag mën naa am lu ko gënal, waaye suñu borom sàkkut yitte joo xamante ne ni dees na ko gam-gamle ak fanaan si Touba guddi asirina muharram. Lu naqari nit bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg. Guddi gu ñuy faje fare bàkkaar, ku ko xam jar na sol dalli weñ di dox ba fu dàll ya xare ngir nga àgg fa. Te sëñ Moussa mi ko wax làmbutuwul. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor daan wax ni guddi gi jar na boo amee menn mbubb nga jaay ko, def yaramu neen di wëndeelu ci biir nit ñi, ñëpp di la joxoñ, ñu naan waaw kii lu ko dal, ñu ni daa jaay mbubbam màggal see ko. Nee na jar na. Guddi la gu rëy. Kon mën nañoo yamale foofu kàddu gi, bu ko defee yeneen waxtaan yi ci des, incha Allah. Bismillah.
Fas yéene siyaare sëñ Amadou Mokhtar, yàlla na ko Yàlla nangu. Siyaare ba mag ñi daan siyaare sëñ Touba ca Xumaag ak Salsaara, yàlla na ci Yàlla yéegale suñ siyaare bi, barke borom Touba. Siyaare bi nag ñu ngi koy def ci turu sëñ Moustapha Mbacké Madina, mooy président daayira bi. Sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ May Ndiaye Assane ñëw na fi, ñëwal fi sëñ Moustapha Ndiaye moom Daaru Ndiaye ak njabootuk Daaru Ndiaye gépp. Sëñ Moustapha Kan moom soxna Tuuti ñëw na fi ak njabootuk soxna Tuuti gépp. Sëñ Moustapha Mbacke imam Taïf ñëw na fi ànd ak waa Taïf gépp. Sëriñ Mbay Longoor ñëw na fi ak waa Longoor gépp. Sëriñ sëñ Man Njaay, sëñ Man Njaay Ngiraan Sëñ Amadou Ndiaye Nguirane mi fi ñëwoon di def waxtaan wi, ñëw na fi ànd ak ñi mu àndal ñëpp. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. Sëñ Moustapha, sëñ Axma Mbakke Pofdi ñëw na fi ànd ak njaboot gépp. Kon nag léegi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen dalal jàmm te di leen xamal ne liggéey bii nu nekk muy liggéeyu sëñ Modou Moustapha, noo ngi ñaan képp koo xam ne nii, képp koo xam ne nii am nga am sëñ Modou Moustapha, nga dugal ko ci, mu jàpp ci ba liggéey bi li nu ko bëggee nu amee ko ni. Loolu nag li nu koy may mooy nun ñëpp loolu yi sëñ mën Njaay, sëñ kii Njaay, Axma Njaay Ngaraan di wax, moom rek nu ko mën a may muy Pastef. Yàlla na nu Yàlla dimbalee Pastef bi ba li nu ci bëgg lépp nu am ko ci. Ndax kër gii kat waxuma la liggéey fi moom ak jagle la, waaye siyaare si dong ku ko def am nga li nga bëgg. Waxuma la nag boo fi njëkkee ñu jox la ci ab cër ne la liggéey bi kër gi loo ci mën a def, loo xam ci lu baax def ko ci kër gi, loo ca def xam nga ne ka la ko defal, ka la ko doon def loo yow mënatoo koo fay. Ndax lépp lu ci waay def, fu waay mën di jëfee am na njariñ ci lu baax de, waaye jëfe ko fi moo ëpp yaakaar. Kon nag nun ñëpp nan maase góor-góorlu, fas yéenee doon ñagub kër gi. Li ñuy doone ñagub kër gi nag, ñag moom day gën a ñagas la mu ñag. Kër gi xéewal dong nga fi ne, yitte dong nga fi ne, njariñ dong nga fi ne. Kon nag nun ñi nga xam ne sëñ Amadou Mokhtar féetale nañu ko, nu di ci def suñ kem kàttan, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Kenn ku ne la mu ca xam ci lu def, ci lu kii lu baax mu di ko ci def, la mu ca xam ci lu rafet mu di ko ci wax, te yaatal ko nag. Ndax ñun ñi kat am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu lool. Ndax ku ci mel ne waa Ndakaaru yeeg waa Kawlax ak ndax Moustapha Diop mii jamono ju ne ñi ngi jokkoonte, mu taxaw lool ci liggéey bi. Jamono ju ne mi ngi soññee, te xam nga nit boo xamee ne dangaa nekk ci yitte yu baree bari, loo boole ci sa bopp rek loola ñor na la, te moom daayira bi ñor na ko. Ndax bis bu set ñaar duñ toog mukk lu mat weer te waxtaanuñ ci daayira bi, duñ toog mukk lu waxtaan ci weer mu ne da soññee nañ ko, soññe nañ ko bëkk démb. Ba tey jii ñëw na fi, indaale fi lu am solo. Ñu ngi koy sant ci turu waa Kawlax yépp. Jërëjëf sëñ Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li may wax nag, ñun turandoo Cheikh Modou Moustapha yii, te di ko wax, mooy nun de suñuy waajur wàccoon na ak ñun, ñun ñu tuddee Cheikh Modou Moustapha. Ndax Cheikh Moustapha li kuñ ko tuddee mënatoo fay sa waajur. Te nii sëñ Mën Njaay Ngiraan wax ci Pastef, wax nañu ma ne Serigne Abdoulaye mas na ne Cheikh Moustapha: ana Cheikh Moustapha, ba nga jógee Ñaaxeen ñëw Njaareem fekk Serigne Touba mel ni mel, ana Cheikh Moustapha noo def? Bu ma toll ci wilaaya, bu ma toll ci xam-xam. Mu ne ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am pas-pas boo xam ne ki ñu defe ne moo pas-pas ci yoon wi ak si ma ci wax. Kon jëmm jooju kuñ ko tuddee war ngaa góorgóorlu. Te ku ne xam ne ni bi mu jëlee loolu Sëñ Touba Njaareem indi lu ko Touba, tàmbali mu xam ne jumaa ji ab raay donc ma ne indi. Biñ demee ba ci biir tubaab yi ne nañ ko ko may te xañ ko ko, mooy nañ ko defali këy te yéen ko loo xam ne attanu ko, mu dox ko ba tey yoon wi mel nii. Kon nun turandoo Cheikh Moustapha nan takkuwaat te góorgóorlu di gërëm ñëpp. Kenn mooy section Touba, Dakar, Taïf, Bayla, Sénégal gépp, ñëpp a ngi góorgóorlu, amul lenn luñ ciy critiqué, ñëpp a doon jàmbaar. Waaye jàkk ji dama ne bi mu nee Bartal Seng 1954, 1958 am ko bëggoon li ñu Touba sottiwut, Serigne Cheikh li ñu ko 59, booba jàkk ji Bartal Seng la. Mamadou Matar Ale fii am baraagu dénk fii di fi jàngale, mu doon bartaasu seng bi nga Serigne Cheikh dindee dañ ko maasale ba ñëpp fàtte ko. Kere ba Serigne Mbacke Madina nekk xalifa Serigne Touba la ko def nii. Kon ko am jëwriñ yu mel noonu, dama ne war ngaa takkoo. Man nag li may wax mooy nun ñu dee Cheikh Moussa daal Loolu sëñ Modou Moussa ku ñu tuddee war nga am ngor, war nga am jom, ndax ku ne xam ne mi wut sëñ Touba xam-xam jiituwul yoon bi, wilaay jiitu ko, waaye ngor, jom, fit ak xel nite la jiite yoon ba mel nii. Yàlla na nu Yàlla defal ko suñu jot barke Cheikh Modou Moussa. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, suñu sang yu tedd yi fi nekk yëpp, tuddoon nañ leen léegi, du jar ñu koy waxaat. Ñoo ngi jël nuyoo bi gën a kawe di ko jaarale ci ñoom ngir ñu jottalil ñu ko mbooloo mi nekk fii yëpp. Ginnaaw bu nu ñaanalee sëriñ bi Cheikh Ahmadul Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naali Cheikh Moustapha yëpp mu def ko nam ko bëggee tan ànd ko moom. Ñu di leen jottali nuyoo suñu kilifa yi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi jonjoog ñoom te ñu jiite liggéey bi, tàmbalee ko ci sëriñ Moustapha Saliou mi nga xam ne kuréel bi mooy njiit li. Wax na ko ci boppam ne man maay seen kilifa, man maay seen njiit. Noonu la koy waxee. Lépp lu ci defit dafa fekk ne dañ cay waxtaan ak moom ba mu joxe ci ndigal, ñu def ko nam ko bëggee, ànd koog moom. Sëñ bii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha di sëñ Ahmadul Muxtaar rafetlu loolu lool, ànd ci ni sëñ Moustapha Saliou di doxe te ànd ak kooke rakkam. Buñ ci tuddee ku mel ne Cheikh Moustapha Abdoul Ahad ak Cheikh Moustapha Abdoul Khadir nga xam ne ndawam li léegi li fi jóge wala sax jógeegu fi, mu yónni ko fi wax ko ne maa ngi yéen noo bokk jataay bi, jox ko lu am solo loo xam ne lii wane na ne ku gis ku jàpp ci jataay bi la. Kon dañuy xaar ne suñu kilifa ñun ñëpp di njiital mbooloo mi di sëriñ Moustapha Mbacké Madina moo agsi léegi. Kon dañ koy dalal ba noppi doog a wiyal waxtaan wi.
Xam ne bañ ko tàmbalee ba tey dara jàddu ci, ndax suñ ko woowee jot ko, buñ ko soxlaa mu ñëw. Ñuy ñaan Mbàkke ñu fekke ko ay at yu bëree bëri. Mbooleem section yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñëpp ñëw nañu. Jataay bu mel nii nag di fay jël kàddu day metti, ndax jataay bu sëñ Moustapha Diop bu Kaolack toog, sëñ Moustapha Lo Bachir toog, sëñ Moustapha Mbay ak mbooleem Moustapha yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, day metti ñu di leen wuutu ci ay kàddu. Waaye rek liñ ci jublu mooy wax la ni ñëpp a ngi ànd ak ñun liggéey bi. Di wax nag ne dafa am mbokk yoo xam ne dañ daan ànd ak ñoom di toog fii at mu jot, ak kilifa yoo xam ne dañoo mas a ànd ak ñun, ku mel ni sëñ Moustapha Massamba ak sëñ Moustapha Thiam ak Moustapha Lo Gaynaago. Ñoom ñëpp dañ daan ànd ak ñun di liggéey te Yàlla dogal ñu jiitu ji. Ñuy sàkku nga ñaanal leen te ñaanal ñu ñun ñu yàgg a àggale liggéey bii nga xam ne ñun moom lañ ñu bàyyee, te lépp luñ fi def ñu bokk ak ñoom tuyaaba ja. Kon sëñ Moustapha, bu fekkee kàddu yi mat na, loolu moom lañ la doon indil nga jébbal mbooloo mi sëriñ bi ba déwén ak jàmm. La wa barakaatuhu. Mu ne ñi ngi siyaar sëriñ bi bu baax a baax, di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp. Nee na kàddu gi li ko waral mooy kàddu seere rek. Ñuy seereloo sëriñ bi ci mbooloo mi yor liggéey bi nekk fii, nekk fii ci bayti. Mu ne ay jàmbaar lañu. Waxtu wu nekk ñi ngi seet luy doxal liggéey bi, ñu di ca nekk, di defar, di baaxal, lépp ngir jublu dabu sa bànneex. Moom de nee na doonu ci dara, waaye Mbooloo mi nekk ci kër gi, ñoom ñooy doxal lépp. Loolu la ni woon dala koy seereel ngir nga xam ne mbooloo moomu ñooy doxal lépp. Di la ñaan ci sa daraja nga defal leen aajooju faju, lu xotti baax ci zaahir ak ci baatin, loo xam ne kenn mësu koo gis ci xeeti xéewal, ci xeeti gudd fan. Mu ni Yàlla mën na ko te jàpp na ne boo leen ko ñaanalee, ñaanal ñu ko, dana leen dal. Suñ digganteeg sëriñ bi, amuñu ci genn kàddu. Suñu warteef mooy di la ñaanal nga yàgg fi lool, Mbàkke. Loolu moom nee na aw sasam la ak ñun, muy loo xam ne mi ngi ñaan ci taalibe yi fi daje yépp ñu ñaanal la ko. Sas woowu moom nañ ci jàpp ba bum booy. Mooy li nga xam ne moo ñu war suñ diggante ak yow, nga yàgg fi te wér. Nee na ñoom ñi ngi sasoo ñaan googu, di ñaan Yàlla ba bum booy mukk. Loolu mooy kàddu sëñ Moustapha Mbacke Madina ak kàddu ci digganteem ak sëriñ Ahmadou Makhtar bu sëriñ Mour Moustapha. Nee na amul lenn nag lum ci yokk. Waa kañ mu ni jërë ngeen jëf.
Bokki yi fi daje di turandooy Cheikh Moustapha yi daje fii ci pàkku Cheikh Moustapha bii di kër Sëñ Touba, di kër Yàlla, di Daaru Xudduus, fi kanamu Cheikh Ahmadul Muxtaar, wahaballaahu lahu maa lahu xtaar, ngir di ko seereel kóllëre ak cofeel ya way juree amoon ba tudde leen Cheikh Moustapha, te ñu sunnaal ci diine ne doom ju ne àq la jum ameel way juram mu jokk kóllëre baayam. Te lii nag kon képp ku tudde Cheikh Moustapha rek, nii mu leen ware nii la ko ware ci sunna ak ci farata. Kon yéen wàcc ngeen ci googu wet, def ngeen ca la leen war, seen xoli way jur ya sedd nañu, ndax lee taxoon ñu tuddee leen Cheikh Moustapha al Karim. Kon yéen a ngi leen di jokkal kóllëre ga ak cofeel ga. Di leen sant bu baax nag, ndax turandoo dafa am solo, te sunu sëriñ Cheikh al Khadim moo nu ko gën a tegtal. Gis nañ ne ba mu soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka njabootam gépp dafa daal di tudde yonent, tudde ko yonent bi, duppee leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu war na ne turandoo lu am solo la. Wala fa nga koy léebu koo tudde doom bañoo ko, lu wér la. Kon yéen dey seen xel na dal, seen xol na sedd, te ngeen xam ne ëllëg bis penc ba Cheikh Moustapha fu mu geesoo yéen a nga ci wetam. Du bàyyi turandoom benn yoon ca gannaaw mukk, da koy yóbbaale ca darajaam ja ak ca kaweem ga. Loolu daal te it ci àdduna ji da ngeen ci mos, da ngeen ci mosani ëslëf. Loolu wér a wér la. Cheikh Moustapha nëbb na lu ne, nëbb na baatin bi ba sonn ngir na ko ko Sëñ Tuubaa digale woon. Waaye ci wàllu turandoo nag baatin ba caa facc, nëbb nëbb waaye facc na ci. Képp kuñ tuddee Cheikh Moustapha moom da nga xam yow sa digg ak sa boroom ak sa digg ak sa bopp ne sa tur wii am na lu mu jeexital ci yow, loo xam ne da nga koy sant faw. Loolu mel na Moustapha muñ tuddee Cheikh Moustapha tiwu ko ci boppam. Kon nag sëriñ baa ngi leen di gën a sant, di leen gën a gërëm, di leen gën a wéttalikoo, di bég ci seen taxawaay yi. Seen taxawaay yi benn taxawaay ëpp ko, seen taxawaay yi yeesul benn taxawaay. Mi ngi leen di soññ ci nii ngeen aw ci taxawaay yi gi ngeen taxawu kër gi ak liggéey yi ak daje yi ak bis yi. Taxawaay bi benn taxawaay mënu koo gën rafet. Kon mi ngi leen di sant ci turu kër gi, ci turu boppam, waaye ci turu kër gépp ak ci turu Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikhul Khadim ma nga xam ne moo ko tudde woon Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mel na ne seen waajur yi ñu ngay gën a dimbali Sëñ Tuubaa ca liggéeyam boobee, ndax lu Moustapha yi gën a bari rek liggéeyu Sëñ Tuubaa di gën a leer.
Ci ne moom mooy dëgg-dëgg Xaadimal Moustapha. Te it Moustapha yi de dañoo war a bég te sant, ndax moom de ci biir alxuraan sax ab sag la, teraanga la ci biir alxuraan. Suñ boroom naan innahu la mina mustafayna al axyaar. Nga xam ne loolu aw lu mat a yëg la. Loolu moom kenn amu ko ku dul yéen, te mi ngi ci biir alxuraan, innahu la mina mustafayna al axyaar. Kon bokk ci mustafayna al axyaar, xëy na ay mustafayna ngeen dong, waaye muxtaaru si Ahmadul Muxtaar moo leen ci dollil muxtaar yi, ngeen mën a nekk mustafayna al axyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yàgg lool ci yàlla nañ fi yàgg, yàlla nañ fi yàgg, yàlla nañ fi yàgg, yàlla doon.